Wax ci Massamba yombul, pour la bonne et simple raison que Massamba, su ma doon wax ci tubaab, dama c'est un don du ciel, loo xam ne li Yàlla moo ñu ko indil, ndax am na ñu mu bokkoon ak ñi mu bokk ak deret, nekk bokk ak ñoom ndey ak baay, te meluñu ni moom. Am na ñoo xam ne ñi jàng noonu ak ñoom te taxul ñu mel ni moom. Kon su demee nii, duñ ci tiitaru, mais dañuy delloo sant Yàlla, gërëm, xam ne lii mu ñu indil, mais lu loo xam ne daf ko tànnal boppam rek, def ko suñu biir. Mu nekk it koo xam ne kii modèle de résilience la, su ma ko mënee wax ci tubaab, ni koo xam ne kii dafay cultiver li ñuy wax impassibilité. Ngeen baal ma ci tubaab bi, mais noonu laa koy waxee pare tekki ko. Impassibilité mooy capacité bu nit di am yu muy yëg yoo xam ne yu doy waar la, mais si xar kanam ak ci doxaleen mun nga jàkkaarloog moom te doo ko gis. Du lépp nag moo yomb ci moom, mais li muy jafe-jafe yëpp, toujours dana trouver ay ressources pour remonter ko, joxe la meilleure image de lui-même. Ku généreux, parce que fi may natt générosité mooy li nga xam ne dina koy partager ak ñëpp ñoo xam ne ñu nekk nañ en réseau ak moom, muy lu ñuy tuddee les viatiques, di ko yónnee, te lépp jublu ci dara lu may di defar nit ñi ak leen fàttali li nga xam ne lii moom mooy tax ñu élevé wu. Donc loolu yëpp boo ko boolee daal, vraiment da ngay jàpp ne Massamba daal lu ñu Yàlla indil la, di indil ko Sénégal, indil ko ay mbokkam, indil ko ay xaritam, indil ko Afrique, parce que dimension am léegi ñu ngi dépassé Sénégal. Sion wu ceebu jën au patrimoine de l'humanité, au patrimoine mondial de l'humanité. Ma yëgal aussi pour ñi ko xamuloon ne comité scientifique bi nga xam ne moo ci doon liggéey, Massamba moom moo ko jiite woon. Kon Massamba daal, li ma mën a jàpp mooy ay njariñ kese la, te it ñu dellu di sant Yàlla mu ñu ko indil, tey di ko ñaanal wax wér-gu yaram ak gudd fan.
Tey bokk boo gis xarit da cay am. Alors Massamba nag, li ñu boole dafa rëy, ndaxte tout simplement Jaxaata Koddu ak Fandour Kandji ay mag ak rakk lañ. Jaxaata Koddu jur sama waajur bu jigéen, Fandour Kandji jur waajuram bu góor. Kon nag ngeen gis ne que macha Allah, Massamba sama doomu nijaay damay doomu bàjjanam. Gis ngeen donc diggante boobu day nekk déjà diggante bu neex. Waaye Massamba nekk ku nga xamante ne bi macha Allah dafa ma def rakk, def ma xarit, def ku nga xamante ne bi mooy sama conseiller, macha Allah, ci bépp fànn. Ku ne xam na ne télévision dafa nekk lu doy waar. Massamba du ma wax wala ma def lu nga xam ne yëgu ko, parce que nag daf naan ma yaa xam, attention, télévision dafa nekk lu doy waar, balaa nga ciy wax il faut réfléchir. Kon nag ngeen gis ne que macha Allah, professeur ba mu nekk ca école ya dafa ko nekk aussi ci biir famille bi, rawatina ak man, di ma tette ci wàllu wax, ci wàllu comportement, ci wàllu defin, waaye tamit di ma jàppale ci wàllu famille, parce que nag ku ne sa
Voilà, retour sur le plateau et nu ma leen ko doon waxee.